Ngeen jëf, salaamaaleykum amee internetu Jële bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aadu, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ fàtte som ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye itam duñu fàtte ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na leen Yàlla yërëm te xarit leen àjjana. Ñu ngi fii nga xamante ne mooy Grand Médine, banlieue 13 bi, ñu fekk fi nga xamante ne muy benn champion Ndigal. Fi mu nekk nii nag mu ngi dugg ci cour des grands, bokk na ci histoire yi nga xamante ne Grand Médine yaakaar nañ leen, ndax boo xoolee Grand Médine bëri na ay champion yu bëri fi nekk, ku ci mel ni Albouri mi ngi fi, ku ci mel ni Agogo, Étoile Jolof, ah Caatu Piol bi ak ñoom dal bonde ñëpp, Abu Zena Bombal, ñëpp ñu ngi ci biir. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp tam bu baax a baax a baax a baax, ak John Waly, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye nag dañuy ñëw ci champion bi mu demoon ci bis, ndax bi mu jëlee combat bi ñëpp dañ leen woon jël nga combat risque. Bi ma ko laajee mënuma jëluma combat risque, balaa ngay comprendre arbitre sifflé génn suñu diggante, ma dox ci kawam, duma ko daan ko. Ñu ngi koy félicité, di encourager nag adversaire am bu baax a baax a baax a baax. Champion la, tu n'as pas démérité. Lamb nii la, foog mu am benn vaincu. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan. Mbër mi, fayal téléphone bi. Aji champion bi, nuyu naa la.
Waaw, ñoo lay fay bu baax moto. Waaw, di la ziar bu baax a baax, masawu si coono bi tamit. Xam nga, jóge làmb démb, xam nga, tey ñëw interview bi nii lu yombul. Waaw, ñoo lay masawu bu baax a baax, di nuyuwaat waa Grand Médine, di nuyuwaat waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax a baax, amu seen fay. Billaahi, maa leen nuyu bu baax a baax, nuyu amul commencé, amul fu muy egg. Waaw, maa leen nuyu bu baax. Waaw, di waa nuyuwaat waa banlieue 13 bi, xam nga. Waaw, ñi moom amu seen fay quoi. Depuis làmb ji ba tey gis naa leen seen taxawaay, billaahi. Di nuyu banlieue 13 bi yëpp, parce que alxuraan amuma kenn koo xam ne dama naa ko diw, ñëpp laay nuyu, di bëggee ñëpp. Képp kuy fréquenté banlieue 13 maa lay bëggee. Waa Wuteng maa leen di bëggee bu baax, boppu coor, xam nga, billaahi walaay, mafia ba piol bi, xam nga, di bëggee ñëpp woon rek son bi. Waaw, billaahi, maa ngi bëggee mafia yi nekk Grand Médine yëpp, xam nga, di bëggee waat Grand Médine bu baax a baax, di bëggee waat sama waa koñ, waa Jibo. Waaw, maire yeeg paa yëpp maa leen bëggee, di leen baalu àq bu baax a baax si combat bi ñu jógee. Waaw, dérangement bi bëri woon na trop, mais maa leen di jégalu bu baax a baax a baax, xam nga, di bëgg waat, xam nga, sama benn yaay, waaw, di Italie ba, billaahi, maa ngi koy bëggee bu baax. Ama xoolal, ama fayam ko. Waaw, billaahi, matu billaahi juruma de, mais même mel moomu jur, barki alxuraani karim. Sama combat da ciy sonn, da ciy dégg lu nekk woon na alxuraan. Billaahi, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko masawu coono sama yàlla isa, xam nga, bëgg waat sama yaay, xam nga, di ko bëgg waat bu baax a baax a baax tamit, xam nga, lii lépp moom la, billaahi. Waaw, di bëgg waat waa Grand Médine yëpp daal, waaw.
Ndigal, ginnaaw bi nga nuyoo, bëgg supporter, bëgg say fans, bëgg ñëpp, combat bi ndax metti woon?
Préparation bi métti woon na, waaw, parce que préparation bi dañ ko doon préparé si biir weeru koor bi, xam nga, ñu ko préparé si biir weeru koor bi ñu génn. Waaw, man ba bàyyiwuma dara, parce que man su ma doon liggéey di entraîné ji téer laa doon liggéey, damay liggéey téer di entraîné. Waaw, man loolu laa xam, ñaari métiers yooyu, liggéey téer, entraînement, billaahi. Waaw, métti woon na trop tamit, mais dañ si ànd ak suñu waa équipe, waa Sa Ñaambur, ànd si suñu kosu américain ak Kirikou ak Pape Gueye ak Bas, ànd ak ñoom, xam nga, ñuy teg lu métti. Waaw, ak suñu kosu Maab sa, waaw, billaahi, di ñu teg lu métti Maab sa, billaahi wallaahi, xam nga. Waaw, métti woon na trop daal, mais waaw, sant nañ Yàlla bu baax, parce que lu ñu si bëggoon lépp am nañ ko. Waaw, bañ simee ko stade, xam nga, kenn wax boobu liggéeyul. Waaw, simee ko nañ, entraîné nañ, war a entraîné, xam nga, waa Grand Médine dooleel ñu. Waaw, waa Parcelles, waa Massa Dior, waaw, waa Massa Dior, waaw, ñoom victoire bi ñoo ko moom, waa Massa Dior, maam góor yàpp.
Di nga ñëw ci waa maam, di nga ñëw ci waa Massé Dior, mais yow nga ne du combat risque, fan nga ko tegoon?
Waaw, man fu ma ko tegoon mooy si cadre entraînement, gëm sama bopp rek, barki alxuraani karim, cadre entraînement laa ko tegoon, gëm sama bopp. Waaw, man bëgguma combat risque. Waaw, parce que man suñu ma jàng, suñu ma topp seen ginnaaw.
Mais combat bi nga doon bëri combat risque.
Waaw, nit ñi ñoo ko gisee risque, mais man gisee ma ko risque, parce que man mbër dama lay déglu, mais jour boobu gars yi lépp dañ jokkee favori lu bëri. Képp ku ma dégg naa mag booy bi bëri rek lay def. Waaw, moo la jur si làmb, waaw, moo la mag, moo la ëpp expérience, mais jour boobu dama leen leer ne expérience amul fa. Waaw, tamit jiitu si làmb tamit jour boobu feeñu fa.
Fan nga teg ne ak fa expérience am?
Mais xoolal ko diriger combat bi, maa dox, maa dóor, maa attaqué, maa jàpp, maa daan. Te barki alxuraan, combat bi mën nañ ko jeexal bu yàgg, mais xam nga, ñu bëri dañ taxaw ne kii xeex rek la mën. Waaw, moo tax ma jàpp bëre.
Billaay, mais jot woon jàpp te sama yaa ngi sama loxo bi bëy laa bëraa rek moom bëy. Waaw, moo tax dama jàpp, du ma jàpp normal war na borom daaru. Waaye mais lépp lépp suñu borom la. Waaw, Yàlla suturaal ñu, xam nga, ñu bëre am kawam. Waaw, mais man ni ma barki alxuraani karim. Waaw, ñu ma tàggat si bëre, ñu naan lu gaay naan bëre lu mu waroon fay fayu leen war na alxuraani karim. Loolu nag moo nekk si làmb. Man dama juddoo Grand Médine, waaye ñoo fi topp mbër bu nekk. Xam nga kii sama ginnaaw petit, kii dama ko topp fu nekk si mbapat, barki alxuraan. Ñun ñu bëggee bëre kii moo tax, war na alxuraan. Moo tax émission bi bëggee bëre kii moo tax jëmu ji petit, war na alxuraan, dafa def si làmb lu nekk. Waaw, bëre naa sekk ndaanaan ndaanaan mu alxuraan, mais xëy na làmb xam nga dëgg, war na alxuraan karim. Mais champion ngi nii toog, barki alxuraan. Dama koy ñaanal moom, dama jàppale si combat, barki alxuraan. Dama koy ñaanal gudd fan, lu mu mën ren mën, lu mu mën ren yàlla na ko yàlla mën déwén lu ko ëpp, barki alxuraani karim. Waaw, billaahi wallaahi, moo tax ma làmb ñun buñ gisee ñii duñ tiit, wala alxuraani karim. Di bëgg waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax, di bëgg waa champion.
Tegal foofu sa baaraam, ñu ñëw si bëgg bi si tuuti, ma dem si petit. Ana petit? Petit, nuyu naa la.
Waaw, soxna si, ñu lay fay. Waaw, ñu ci jàmm kay, yaa ci jàmm. Non, ndigal moom nekk na xale bu nga xamante ne moom xale bu jox mag cër la quoi. Moom amul benn problème. Xam na rek moom xale la. Affaire yi gëm sa bopp la, ba ngay caaxaan topp ñaanu moom xam koy jigéen ñi te mbër moom soo bëggee avancé doo fo ma ñu nelaw. Ñun loolu nga koy ñaanal. Te boobu xale bu ndaw la de, te moom mi ngi ñëw. Moroomam ñëpp nag na ngeen waajal, mi ngi ñëw. Surtout waa jàmm gën, man waa jàmm gën, surtout waa jàmm gën, barke daraja alquran la màgg nañ. Waaw, booy màgg nañ ko waa te dañoo ñu ngi ñëw. Dara dara dara, yàlla baax na.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maay salaam. Fay nañ la. Ñu ngi si jàmm. Waaw. Waaw, mooy loolu sëñ Fallou rek, ñun préparé nañ ko si jàmm ak salaam, xam nga. Mooy loolu quoi, métti woon na nag mais maîtriser nañ ko. Waaw, am nañ si ndam bu sedd, xam nga. Waaw, di ko di ñaan yàlla mu doon champion rek, jël roi des arènes.
Mais nee nañ nag daan bi yaa seex la de, da cee dal.
Non, du yaa seex, kii mbër bu mag la, kii dogal bu mag la, kii du baale, kii bu la jekkoo rek mooy. Maanaam sax dóor mu daanu bu lañ indaale woon mooy, xam nga rek, mooy loolu quoi. Dóor mu daanu lañ indaale woon. Barki yàlla, mais mooy loolu. Beneen combat mooy dàq. Waaw. Maa wax lii, waaw, maa wax lii.
Ayca kon balaa maa ñëwaat si biir damay ñëw ci yow la, yow la àdduna doon nii. Bu leen yàq suñu yéen ak lii fii Grand Médine rek la am, lii Grand Médine rek la am, xar mi sax lépp ci biir, xar mi ci biir, lépp ci biir. Nii naa la.
Ndigal bu jigéen la ngi noonu, ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm. Waaw, bi dayoo bi ndax am na loo ma waxoon ne war ma booy bi maa koy indi te bu arbitre sifflé di nga xam ne lépp.
Déggoo de, asalaamaaleykum. Di jégaluwaat nag tamit, di ñaanal ñëpp, di ñaan grand, di ñaan parcelle parce que gën a jege na yey. Ñun intérêt ñun dañuy xaal fu ne, mais di wax tamit li ma la waxoon tey laa la koy gën a mën a wax. Kii xale bu ndaw la, 2 ans 2 ans, foo bës meew génn, no film no femme. Kii mooy dóor bomb laale faas ràcc bàcc copporote fàcc ràcc kër rek dalay maas. Te santa bañ bu ne, santa bañ bu ne nangooy doon ndeyam, te ku baayam am piscine du fay. Ñun Grand Médine lañ dëkk, deret bi mooy daw suñu yaram, 100% Grand Médine. Ñun bu ñu gàllaaj jàppee rek dañuy tooñ, ndax ñun doomu banlieue lañ. Si ndox yi yuy toj gàllaaj si la ñuy dox, si xeer yi la ñuy dox. Fii nga ñëw mooy banlieue 13, di fenn si biir Grand Médine. Di ñaanal boo yëpp, boo yëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax nag kii booy bu ndaw la, làmb da ko moom te da koy téye si kàttanu borom mi. Man sama booy yu bëri dama leen koy wax, ñoom bu ñu taxawee ñaanalu ma leen roi des arènes, Bépp teraanga bu mbër am si làmb mooy moom damay ñaan ñu am lu ko ëpp, parce que ay doomu baadoola lañ te ñun dañoo war a terrasse, dañoo war a étage, dañoo war a génn di dem di ñëw. Temps bi waxul dëgg, moo tax yu bëri tamit xam nga mooy loolu noonu. Di bëgg waat tamit waa kaso bi mënul ñàkk moom, parce que moom xam na nu mu demee quoi. Waaw, ñu ngi bëgg waa kaso bi yëpp, sunu boo yëpp ñu nekk kaso yi yëpp yëpp yëpp, 37 kaso yu nekk ci région Sénégal bi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen masawu coono. Di wax Tapha Mbeur na gëstu sunu booy boobu nekk kaso, moom rakam ñoo doon jàppante. Loo leen ñu mun a jàppale si message boobu ngeen jàppale ñu si. Waroon naa ko woo ma ko, mais loolu dama booy ñoo ma si yóbbante quoi. Na dem jéem a xam nga fexe booy boobu noonu mu ñëwaat sunuy loxo quoi, parce que problème mu xeex la woon moog rakam. Waaw, bu si mënee jàpp mu jàppaat si bu baax. Di wax nag ndigal pare na de, te benn tànk lañ ko tegloo, mooy ne ko képp ku fi daan sunu mbër fii moom pare na pour daan la. Barki Seydina Muhammad, ku fi daan Pape Mor Lo, Yékini Junior wala kii nu mu tuddati Ndongo Lo wala Brise de Mer, jàppal neel xale bu ndaw bi màgg na. Te fii am na lu ne. Fii li may wax Grand Médine rek, fii moom maanaam seru njaxas la, am na couleur bu ne, couleur bu ne mu ngi fii nii. Te bu dee jàmbaar rek fii la fekk baax. Duñu dem ba kenn duñu gunge, fu ñu jëm ñoo fa yóbbu suñu bopp. Te ba pare di wax Grand Médine dafa neex, li am Grand Médine amul fenn, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Fii amul xaaj ak seen, fii lépp luñ fiy dund lu ne rek on est ensemble. Barki Seydina Mohamed, di wax nag gaay nañ jël booy bi. Amul foqul yax ba fa nekkoon jógu fa de, te du fa mos a jóg. Te ci luy baax la, amul ruq buy sedd. Képp ku yaakaar ne man la sumbaay da ngay tegg wiiri wiiri rek jaari ndari. Te lu ñuy gën a xaar booy bi di gën a màgg, làmb ji di gën a metti si ñoom. Nañ ko jël te dafa jot, defagul dara nag, utaluñ ko yoon bu yomb. Moom dafa war a xaal jàll, parce que xale warul xaar ñu koy utal yoon. Képp ku pare pour bëreeg moom te nga te mu jaadu, pare nañ pour mu bëreeg yow. Surtout Ahmed Dem, Ahmed Dem na ñëw may booy bi saas.
Ay ca jaajëf, dégg loolu, Ahmed Dem na ñëw may booy bi saas. Ndigal, dañuy ñëw ci say adversaire potentiel, ñen nga bëgg a bëre fi mu ne?
Li ma bëgg a bëreel bëri na, barki alxuraan bëri na, mais du ma cité kenn, du ma wax, du ma tudd benn turu mbër. Non, du ma tudd benn turu mbër.
Ah.
Mais tamit
may ma ma ñëw fii. Ngere lan yow?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma ne loolu man wax la ah. Hymne national bi moo daw noonu, hymne national bi.
Da ngeen di yót. Ah, déggu leen grand bi.
Hymne national bi, ah, hymne national bi daw. Xale la am na doole, xale la, xale la, xale la am na doole. Waaw. Soxna si, waaw, ñu ngi lay siyaar. Di la wax ni li nga def nii tamit yombul quoi, déplacé wu fii xam nga, ndax suñ champion yi. Di la wax ni tamit li nga def yombul te ñu ngi la siy ñaanal yàlla liggéey bi gën a jëm kanam, ndax ñun moom Grand Médine lañ dëkk, te ku ñëw ngir Grand Médine rek dañ lay fonk, ndax dañoo xeebu quoi. Waaw, ku jug ngir Grand Médine dañ lay bëgg, ndax dañoo xeebu si gis-gis, ndax suñu dëkk bi ndaw na mais am na lépp. Grand Médine dëkk bu ndaw la mais moo ëpp ouvrier si àdduna. Fii ay ouvrier rek a fi dëkk. Waaw, di ñaanal ñëpp am jàmm. Di wax ni tamit ci combat lañ jóge, mais instant génn nañ ci, dañuy entraîné jiwaat ngir leneen. Di wax ni booy Grand Médine ñoo am combat yëpp, yàlla nañu yàlla may ndam. Waaw, ñi amagul combat tamit yàlla may leen combat. Waaw, di wax ni ndigal mbër Grand Médine yëpp la fi nekkal, ñi jot a rocceeku ak ñi fi ne ba léegi. Waaw, ndax boo déggee man ñi jot a rocceeku mooy suñu mag yi fi newoon, ay Pamour Lo, Ndongo Lo, Yékini Junior, ah Kama Junior, ñoo ñëpp la fi nekkal. Képp ku leen daan balaa ngay wax ci Caatu Piol bi moom ngay fekk si ba pare, moom mooy porte bi. Ndigal am na ñaari adversaire yoo xam ne ay potentiel lañ. Caatu Jolof na ñoo ñu bëre, am na combat bu génnee si combat bi na ñoo ñu bëre. Laurent Ndiago na ñoo ñu bëre. Waaw. Ndigal Laurent lan la fi def lu ndigal deful? Lan la fi def lu ndigal deful? Na ñoo ñu bëre.
Thiat Daouda Fall, Thiat Daouda Fall suñu mag la. Ñaari adversaire nga potentiel yoo xam ne force dañoo war a bëre. Ñun nekkuñu fi di taamu adversaire de, mais dañ lay wax ñi nga xamante ni dañoo war a bëre ngir bëre feeñ, ndax ñëw ñu rek pour jàpp daan, dañoo ñëw pour bëre daan. Ñaar ñooñu mën a limal, nañ ñëw ñu bëre. Merci.
Lim na ay adversaire potentiel am. Ndigal.
Di la wax benn affaire, maanaam di la wax ni banlieue bii ñu ñëw nii, kenn ëppale wuñ fi dara. Fii ñu ñëw nii amul kenn ku ñu fi ëppalee dara dara dara, ndax bu dul dara ñun fi lañ fooyee. Waaw, fii lañ fooyee. Baye Peul mii tamit di ko sant quoi, ndax tamit lu ne lu ne da koy daw ngir Grand Médine, lu ne da koy daw ci lépp. Di wax ni tamit man doomu Grand Médine lu tax ñu gën maa neex mooy tey ñun kenn jógewul Parcelle rek ngir jàppale waa Grand Médine. Doomu Grand Médine moo koy rayante ba pare biti ñëw, doomu Parcelle yi ñëw fekk suñu si. Amul di wax ni Petit tamit am ñu fayam Petit. Barki Seydina Mohamed, am na loo xam ne du ma ko wax fii. Dafa yëkkati xaalis boo xam ni farata ci farata la doon demi, ñëw fekk mbër mi muy ngemb, mu ñëw ba foofu yëkkati ko jox ma, te xam naa farata bi xaalis bi waroon demee. Loolu yombul quoi. Ba pare am lu ma dee tam, mais lépp nañ ci yaatal, ndax tey ñun kuy topp Grand Médine rek moom la ñuy topp, topp ñu keneen ku topp Grand Médine. Di wax ni waa Parcelle tamit ñu ngi leen di gërëm, 12 37 waa Grand, waaw, ñuy gërëm ñëpp. Di gërëm Fouta Zone 2, Zone 2, Zone 2 romb nañ ko, Zone 2 romb nañ ko.
Mara. Nee na ñu ngi nuyu bu baax Petit chéri Amisis. Yow moom doo tàggatoo, yow doo tàggatoo, doo tàggatoo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na gàttal rek.
Waaw, mais man li may wax mooy sama boy bi laay ñaanal, sama doom la, sama jarbaat la, sama lépp la. Waaw, di ko ñaanal rek ay li si kanamam ci làmbam, yàlla na gën a yomb, yàlla na ko yàlla, li ma ko doon ñaanal moom xam na ko quoi. Waaw, yàlla na ko yàlla teg foofu rek. Di wax nag booy bi dafa juum, man Parcelle laa dëkk, mais maa yor écurie Grand Médine, école de le Grand Médine maa ko yor. Ah, da nga juum kay. Non, waa Parcelle ñu ngi ci biir Parcelle Grand Médine. Parcelle Grand Médine amuñu frontière, sans frontière la wala bàyyi fa du sans frontière la Parcelle Grand Médine.
Ak ay dëgg.
Ah.
Yow yaay sunu lépp, yow kenn du yow si ñun. Yow démb la. Man kii moo ma defoon mbër. Man ba may bàyyi ñu bëri dañoo bañ, mais di ko sant di ko gërëm, mais ñun ñoo bokk quoi, maanaam ñu bokk buum ñooy laxasoo. Moo ñu yar, lu ñu xam lu ne moom moo ñu ko defal. Di wax Parcelle Grand Médine Grand Yoff benn la, kenn mënu leen boole, mais maanaam boo déggee kii di la wax, maanaam jàmbaarte xaaruñu nit. Ñun fii jeune volontaire yi fi nekk. Barki Seydina.
Génn ku ne day génn seen 20 ak seen 10 dërëm ak seen juróom.
Déggoo li ma la, booy ndaw yi ngay gis moo tax gaan nañu gaay jàppale quoi. Fii benn autorité moo fi nekk, ay autorités yu fi nekk, ay autorités yu ndaw la. Youssoufa Niang ñu ngi koy sant di ko gërëm, Tidiane Diallo ñu ngi koy bëggee, Ahmed Thiam ñu ngi koy bëggee, Mbaye Géej, Mbaye Géej président des ASC Grand Médine, moom ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy sant bu wér a wér. Di sant Saaren oh Lamine Diassi, mention spéciale, kooku mooy borom dëkk bi, kooku moom ñu ngi koy sant spécial. Aline Badara ñu ngi koy sant bu wér a wér. Di leen wax tamit ñu gën ñu jàppale ba gis nga xoolal boo yu ndaw yi ngay gis dañuy daw ba esat. Barki Seydina Muhammad, dañuy daw aller, dañuy daw retour, ba pare duñ dugg esat te fa la ñuy taxaw. Te gis nga xale lu mu bokkul rek baaxul. Te gis nga boo yi nii ñuy xeeb, ëllëg ñoom ñooy taxawaat nii mag si biir. Man ba may bëre booy bi mbutt bu ndaw la, sóoraale wuñu ko sax si làmb. Xoola tey ñëw na ba bàyyi ma fi bàyyi fi ñeneen. Di wax waa Grand bi nañ gën a génn, ñu gën a jàppalante tamit. Di wax Albouri am na combat, ñu ngi koy waaj le 18 mai, dafa maara. Ñu ngi leen di ñaanal ndam. Abdou Zeyna Agogo, ñu ngi ñaanal champion yu fi nekk yëpp. Caatu Piol amagul combat, na ko gars yi jël tamit. Daa di bëgg waa Grand Médine yëpp, 100% Grand Médine.
Ndigal tëjal.
Waaw Madou, waaw bilaay, comme ko saa waxee sànq si biir waxam, dana ñun saa sama gaal gi mu ngi jàmm gën, sama gaal mu ngi jàmm gën. Ñoom nag képp ku si bëgg a bëre Caatu Piol bi, port bi mooy nii, ci mën ngay jaar ba pare. Caatu Piol bi du seen morom, barki alxuraani karim, bilaay wallaay. Mooy loolu, yàlla baax na, mais lu si kanam raw lu bët. Du waat waa Grand Médine ñëpp.
Di bëggaat waa marché Dior bu baax a baax a baax, ñoom Mame Gor Yàpp, ñoom ñeex, barki alxuraani karim, maa ngi bëggee ñëpp, waa ñoom Abdou Ndaw Ron, xam nga mafia boobu ñëpp ak mafia wooyi, ñoom Kiné, ñoom Adama, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Di bëggee waat ñoom Numbe, xam nga di waat waa Grand Médine, barki Sëñ Fallou, ñoo ñu gars yi ñoo jàppale. Autorité yi nekk Grand Médine, autorité yi nekk Grand Médine nañu jàppale, barki alxuraani karim. Grand Médine am na bu nekk champion bu nekk fi, bu ñu jàppalee rek dañuy dégg daali war na alxuraani karim. Dañu jàppale booy yëpp, ku si mel ni wëndëng bu ndaw bi, maa ngi koy bëggee bu baax, Baba Jaxal bi, waaw, mooy nii noonu la demee. Bilaay di bëggee waat ñëpp Grand Médine. Matu di la bëggee yow tamit bu baax, di bëggee suñu papa ji Baye Pël, di ñaanal Alburi ndam, Tafa Mara ndam, xam nga di ñaanal Abdou Zeyna, ñoom ñëpp suñu borom suturaal leen ak woo ñëpp. Maa ngi bëggee tamit, xam nga sëñ Moussa Ba, maa ngi koy bëggee bu baax, xam nga di ko wax mu gën see jàpp. Bilaay ak seen benn grand frère Buuba def si code, maa ngi koy bëggee, Buuba def si code, maa ngi koy bëggee bu baax. Sidi Mara maa lay bëggee. Waaw, di bëggee waat waa Kose bi tamit, xam nga mu waat waa Kose bi, ku si mel ni xam nga suñu grand yi fa nekk, ñoom Babacar Sow, ñoom Yaaw, xam nga ñoom Baye Mor Sip P bi, xam nga di bëggee waat ñëpp. Waaw, 18 bi maa ngi bëggee ñëpp, Sida, xam nga di bëggee waat ñëpp, boo limee ngay juum bak sëñ Bamba, maa ngi bëggee ñëpp, wóor na sëñ Fallou. Matu bilaay na ma booy jël ñu bëre. Gars yi ñu fi wax lépp, xam nga ñun ñoo ko bëgg de, mais ñu gën a tàng ñoom ñooy jaamu gën. Babacar Bale dama jë Bale bi na ñu bëre. Barki alxuraani karim. Babacar Balde, Babacar Balde na ñu bëre. Président la, barki alxuraani karim, na ñu bëre. Babacar Balde na ñu bëre. Ay wallaay taalaay, loolu noonu man lu ma mën si làmb, man lu ma mën si bëre, barki sëñ Fallou wane guma ko. Billaay wallaay xam na am balaa gaa di ko gën a xam. Babacar Balde na ñu bëre. Billaay ma jàpp ko daan ko, woon alxuraan. Wala ñu Grand Médine lañ dëkk. Amor Lo papa la. Wallaay nice, billaay mooy loolu.
Ay defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam, tey ñu seet woon ki nga xamante ne mooy Ndigal, mu jóge ci victoire bu neex a neex a neex a neex. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëmaat waa Grand Médine bu baax a baax a baax.
Ak sama benn doom Birahim, Birahim doom Pape Moro la, maa ngi koy bëgg bu baax, ak Moro suñu DG bi ñu ngi koy bëgg bu baax, ak Pape Malick Ndour. Di la wax nga ñëw jàpp si nag, sax dañoo am problème suñu tigé yi, war na sëñ Fallou dafa xaw a cuul, ñooy jégalu, dañoo bëgg nga taxaw si te yàlla tax, billaahi. Waaw, dañ la yóbbante si moom loolu, barki yàlla. Baye Pël, xam nga Moro sax kitaa bi obligé fii lu bëri di yóbbu Ndour, dama bëgg nga jàppale ma te yàlla tax. Dañoo bëri ba pare am bële loogu ticket, war na alxuraan karim, te instant promoteur bëgguñu ñu jamante ak moom si dara. Bilaay dañu bëgg te yàlla tax. Grand Médine jour dañu mobiliser ñëpp ñëw esat, ñu bëgg nga taxaw ñu te yàlla tax. Bilaay wallaay.
Jërëjëf.
Wala demee.
Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete ndaw.
Waaw, moom man moo.
Yaa mën si attaquant yi, yaa dàq dugal. Mbappé, waa Grand Médine dañ la bàyyi xel bu baax. Àdduna ñoo la bàyyi xel, yaay ministre de la jeunesse. Booy bi yaa wax recevoir am pour nga recevoir ko. Pare nañ bu heure boo ñu woowee ñu ñëw. Yow rek la ñuy xaar.
Ay jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Sama caméraman bi nu mu tudd ma gërëm ko.